Su ngeen bëggee di jot ci sunu ay vidéo, dangay bës abonné, nga laal cloche bi. Dinañ leen dégtal bépp xew-xew wala xibaar bu am fii ci diwaanu Thillé Wouté. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Balaa ñuy def dara, dañuy nuyu xalifatul am Serigne Mountakha Bassir, di ko ñaanal Yàlla gën ko fee yàggal te may ko ak wér. Naka noonu lañ koy ñaanalee Serigne Ibnu Sylla mi fi nekkal Serigne Sylla Tafsir, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd gu ànd ak wér, ba naal yi ay magam naa doon ngir liggéeyal ko jëmm ju tedd jooju di Serigne Sylla Tafsir, Yàlla kàttanal ko ba mu yeggale naal yooyu, ba naal ay naalam yeggale ko te ànd ko ak njabootu Serigne Sylla Tafsir gi yépp. Naka noonu lañ koy ñaanale ñi nga xamante ni dañoo feebar tëdd ci lali hôpital yi baa sax ci seen kër yi, Yàlla Yàlla fëgg seenu bopp bañ mën a dellu ci njaboot gi. Naka noonu lañ koy ñaanale ñi nga xamante ni caabi daf leen a féete ginnaaw, Yàlla na leen fa Yàlla jëlee te delloo leen ci njaboot gi. Di ko ñaanal bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi xëy di daan sa doole ngir loo am yóbbu ko ci njaboot ga, Yàlla kàttanal la, may la tawfeex boo xamante ni dangay mën a daan sa doole ngir teral sa njaboot. Tey nag ñu ngi fii ci kër Serigne Sylla Tafsir, dalal fii jëmm ju tedd di Serigne Mor Talla Sylla, ibnu Serigne Cheikh Khady Sylla, ibnu Serigne Lay Sylla, ibnu Serigne Sylla Tafsir. Ma ànd ceeg liggéey bi sama naataango Modou Kane Xuma. Serigne Modou, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak chers téléspectateurs Yassirou TV.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal ko te ànd ko wér. Di ko ñaanal Sëriñ Ibnu Sylla, xalifa Sëriñ Sylla Tafsir, Yàlla yàggal ko te mu ànd ko wér. Naka noonu di nuyu Sëriñ Mor Sylla mi ñu àndal tey ci plateau Yassirou TV, di ko ñaanal jàmm ak tawféex.
Jërëjëf Serigne Modou Kane Xuma, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi. Kon dañuy dalal sunu gan gi nga xamante ni moom lañ dalal fii nii ci ëttub Serigne Sylla Tafsir, seen jotaayu murit, fas yéene fee amal ak moom waxtaan wu am solo. Serigne Mor, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak chers téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalib yi, nuyoo bi gën a tedd, jël nuyoo bi ci jiital ki fi Yàlla teg, muy suñu bàyyi suñu Ibnu Sylla. Ñoo koy siyaare. Su ma ko nuyoo rek, nuyu naa njaboot gi yëpp, teg naa ko ci loxoom, mu jottali ko njaboot gi yëpp, ndax kat moom la fi Yàlla jiital. Te dañuy wax ne waatu buyuuta min abwaabihaa, sooy dugg nag na nga jaar ci bunt. Ginnaaw loolu itam ñoo ngi nuyu groupe bi Yassirou TV, leen sant, leen ñaanal Yàlla ngeen ci am ndam, ndax lii ëtt daara la, ëtt xam-xam la, ëtt wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ndax loolu rek mooy li jariñ fàttali ko te ci la ngeen ci ngeen di dox guddi ak bëccëg. Kon ñoo ngi leen ci sant, di leen ñaanal, di wax ne Yàlla ngeen ci am ndam àddina ak alaaxira, ndax lii mooy ëtt xam-xam, mooy ëtt daara, mooy ëtt barkeel, moom rek la ndaw war a ndamoo, di seet yàqu-yàqu jamono fu mu toll, ngeen ci waxtaan ci yéen ndaw yi. Kon ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen sant, joxaale leen kàddu gi ba léegi si waat.
Jërëjëf Serigne Mor Sylla, ñi ngi am mbégte ak contentement ci dalal la, waaye ñi ngi rafetlu bu baax a baax sa teewaay fii nii ci plateau Yassirou TV. Tey nag ñi ngi fas yéene waxtaan ak Serigne Mor Talla Sylla ci thème bu ama am solo, mu di yàqu-yàqu tey jamono. Serigne Mor Sylla, fi ñuy dooree sunu laaj rek mooy jamono fan la toll ak ay yàqu-yàqoom. Ñu gis ni yàqu-yàqu yi jamono yi lu am la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nga laaj ma laaj bu ma neex, ndax jamono ku ne xam na ne toll na ci foo xam ne nii yëngu na lool, tar na lool, tiis na lool, te dara warul ko lu ndaw li nga xam ne ñoo fittarlu jëm ci àddina. Ndaw yooyu nag amatuñ kilifa, xamatuñ fu ñuy teg seen tànk ci bànneexu àddina, wala xëy na ñu leen di nax. Ndax xam nga ne soo dégloo jamono yi rek, faat gi bari na lool ba jaaxal réew mi. Ndax fi mu ne nii da ngay dégg rajo, doo toog 3 fan yoo dégg rajo wala 2 fan gën gaa néew ñu ne faat na diw, te koy faat xale bu ndaw la. Te xale boobu di ko def daa waroon toll ci njàng, wala sax mu toll ci dem ca daara ja sàkku ci xam-xam, wala mu nekk ci école yi, wala sax mu dem jàngi métier, wala nga dem tribunal sax sa yaram day daw. Da ngay xool rek gis xale bu ndaw ñu mënatu ko, nga laaj lu mu def, ñu wax la loo xam ne nii da nga naan xel mi ku ko jox ba mu war koo def sax Lii sa àddina day tukki. Kon ndaw yi yàqu nan lool, tiis nan lool, fittaru nan lool. Kon yàqute ndaw gi bari na bari goo xam ne nii seen jëlee thème bi ngir waxtaane ko dana neex lool, te képp ku di jullit dana la neex. Nga xam ngeen ne ndaw mooy lépp. Su ndaw baaxee société bi baax na, waaye su ndaw bonee société bi bon na. Kon ndaw kay moo war a defar société bi àddina ak alaaxira. Léegi ana ndaw yooyu kon suñu fekkee dañoo fittarlu jëm ci àddina, sànq seen dund, di rey nit ñi ak di agresser nit ñi, nga xam ne dara warul ko lu dañ leen di nax, ñu topp sinébar wala ñu topp yàmbaa yi wala ñu topp sàngara si, di fittar di dox te amuñu kilifa. Ndaw yooyu kon lan mooy seen saafara? Mooy ñu dénk leen ñu am kilifa. Ndax sëriñ bi dafa xam ne anna man adama cheikhan mursida fa seyxuhu seytaanu aysu xasada. Képp ko amul kilifa, seytaane doon sa kilifa, te seytaane moom ku mu jàpp safara la yóbbu. Nga xam ne fi mu ne nii may wax yow, waajur yu bare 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 ñu ngi jaaxle ci seeni doom, ndax amatuñ kilifa te fittaru lan te jaar nañ ci yoon woo xam ne nii yoon woowu kat jaaxal na leen àddina ak alaxira. Ndax tey kilifa soo juree doom, li ngay bëgg ci moom mooy nga sàmm ko, sàmmal ko àddina ak alaxiraam ba mu rafet. Ndax suñu Borom dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduhaa naas wal hijaara. Fegal leen seen bopp safara, fegal leen ko seenu ñoñ. Léegi kon nag nan koy fegale saw ñoñ mooy tout tànk su juddoo na nga ci jël sa responsabilité bu mat sëkk, lépp lu ci war ci yow nga def ko. Waaye doo jël sa doom rek am ci ak bëgg di ko nabb nabbee, wala xëy na buggoo ko laal, lu mu def neex na la, mu dem ba ëpp la loxo nga bëgg jug, bëgg cee jug. Loolu dañuy wax ne fa nga ko war a defaree moom day weesu. Moo tax xale soo koy defar da nga koy defar ci ndaw. Nga xam ne am na jamono joo xam ne da ngay jël mbëggeel teg nële, ndax Alxuraan dafa ne innamaa amwaalukum wala awlaadukum fitnatun wallaahu indahu ajrun aziim. Doom ak alal fitna la. Su fekkee da ngaa jël doom def ko ci sa biir xol, nga xam ne bëggoo ko ko laal, bëggoo ko ko tudd, lépp loo xam te dañ ko wax rek nga jàpp ne kii dañ koo bañ, su boobaa day xaw metti. Da ngay gis ne mag ñu baax ñi sax dañuy jàngale, maanaam dañuy jàngale àddina. Da ngay gis sax ñu jur doom, yow mi xamul da nga naan kii daa bañ diw, waaye soo seetoo sëñ bi ki gën a bañ mooy gën a baax. Ndax dafa am foo xam te ni da ngay jël bëggeel teg na le. Fi ne ni kilifa yi ki gën a dëddu mooy gën a doon exemple, te bala ngoo xam kilifa googu jóge fi, da ngay dégg ñu ne bàyyam de musu ko woon a jublu, bàyyam de barke bi day ump woon na ko. Waaye su fekkente ne da ngaa jur doom, jël barke bi jox ko te defaroo ko, lu ko neex rek. Loolu nag la Alxuraan di wax ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillahi wa man yafal zalika fa ulaika humul xaasiruun. Ku jënd doom ak alal diine di nga perte, moom mu perte. Waay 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 waay, ku jëriñul boppam nu mu lay jëriñ? Doom kay da nga koy defar ba mu baax, nga yar ko ci éducation bu sell, defar ko ba jikko ji baax, mu xam fu muy teg tànkam, xam ban waxtu lay dox, ba mën a jariñ boppam, mën laa jariñ. Waaye ku jëriñul boppam du la mën a jariñ. Moo tax Alxuraan nag su fekkee da ngeen di jël diine teg na le, jël doom jiital, jël alal jiital, ah, di ngeen perte. Perte gi kon ci yéen ñaar ñëpp la. Ndax kat soo ko defaree mën naa jariñ boppam, jariñ la. Ndax gis ngeen ñoo xam te ni seeni doom leen yóbbu Màkka, gis ngeen ñoo xam te ni seen doom leen tabaxal kër, gis ngeen ñoo xam te ni seen doom leen yoral dépasse. Ba noppi kon loola njariñ la ci baay, ba noppi moom mu jariñ boppam. Waaye su ngeen ko defut moom du jariñ boppam ba noppi, kon nu lay jariñ? Kon bu leen jël bëggeel jëmee ko ci doom. Dina am tolluwaay boo xam te ni il faut que nga jël sa responsabilité, jël liy bëggeel, jël sa doom yóbbu ca daara ja, yar ko. Soo waxee baat bu mu war a wax, nga woo ko ba mu ñëw, nga ne ko kat baat bii ngay wax du nii, nii ak nii ak nii la, di ko jubbanti. Ndax xam ngeen hadiis yu bari wàcc na, kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. Kilifa gu ci nekk sàmm la ci doomam. Ginnaaw nag kilifa gu nekk mooy sàmm doomam, yaay taxaw. Te sëñ Saliou Mbacke daan wax ne defar de taxaw la laaj, ki ngay defar de force nga taxaw moom, di ko bàyyi xel ci waxin, ci jëfin, ci ay éducation. Lu mu def rek nga bàyyi ci xel ba xam lii mu def kat war na koo def, waru koo def. Su defee lu mu war a def, nga woo ko ci ruq, yedd ko, xamal ni ko lii ak lii ak lii. Waaye doo bàyyi doom rek, bàyyi ko ci kër gi, lu ko neex neex na, su xëyee xamoo ci lu muy dox, xamoo ci lu muy xëy, xamoo ci lu muy gont ba guddi. Su ko defee yooyu mooy dem ba ñuy àndandoo. Fi mu ne nii may wax ak yow, jamono métti na métti boo xam te ni ci ndaw yi, da ngay gis xale bu ndaw wax ak moroom sax jël paaka jam ko. Da ngay gis fi ne da ngay dugg ci yenn milieu yi, gis xale boo xam ne nii sàngara Daanaka lay kafe.
Foofu tamit Sëñ Mor bëggoon nañ fee laaj, ñi ngi leen di fàttali yéen ñi ñuy doog a topp ci seen site boobu noonu Yassirou TV, ñi ngi fii ci kër Serigne Sylla Tafsir, seen jataayu murit comme niñ ko baaxoo di defale. Doguma la sax, foofu noonu lañ la bëgg a laaj, fi jamono toll ñuy gis ni ndaw ñi ñu ci bëri ñi ngi wax ak seen moroom, nga gis mu génne paaka ñu ne jam na ko. Foofu noonu ñi nga xamante ni ñooy waajuru ndaw yi, ban taxawaay lañu war a am foofu noonu? Mooy maanaam waajur yi bu njëkk nañ daan yare seen ak njaboot ba loolu daawu ko dégg bu njëkk ak jamono nañ ko fiy dégg tey.
Waaw, jamono ji soo ko déggee, soo ko jàngatee, xam naa ne nag ci wàllu yi tubaab yi di créer muy wàllu télé ak wàllu film yi, loolu itam da koy waral. Ndax xale su fekkee dafa seetaan télé, gis ci benn film mu seetaan ko, gis koo xam ne day jël paaka jam ko nit wala jël pistolet dóor ko nit, te loolu ay tricage la yoo xam te ni tubaab yi ñoo koy def ngir ay film yoo xam te ni dañ koy def ngir fiir ci doomu aadama yi. Li suñu borom na, li suñu tubaab di wax naan qultu laqad qarra la aynu nasa wastaqalu bima yajurul bahsa wastaqalu bil xilmi ma la yanfahu fil qabri wal asri ma la yanfahu. Lépp ci seytaane bi war na doomu aadama yi ba soxla noo xam leen lu leen di jariñ. Kon ndaw yi la sëriñ bi di waxal léegi, xale bu jug yaa ngi ci film yi di seetaan ci zip yi loo xam ne nii du la jariñ. Yaa ngi ci télé yi, da ngay gis télé yi léegi xale bu jigéen taxaw sañ xutteeku ba yaramam set mu génn ci télé, te ngir lan? Ngir bëgg a feeñ télé rek. Nga gis sax mu dem àggu ca mu seq ak góor loo xam te ni da ngay xam ne lii sa yaram day daw, te loolu lépp da leen di nax di leen kaptaas. Léegi nag waajur yi nga xam ne dalaa war a woo ba nga ñëw mu yàgg mu jug ci yow démb tey doog a ñëw, loolu moo amul. Mooy li ma wax léegi rek, mooy waajur fekkente dafa jug ci ndaw balaa daraa sotti mu jug ci yow, su fekkente ne lu mu war a def ci yow mu def ko ci yow, lu mu war a wax ci yow mu war a wax ko ci yow, lépp loo xam ne ko war sa diggante yow rek mu def ko, kon lii du am. Mooy mu xam yan waxtu ngay tëdd, xam léeg-léeg muy jug ba xaaju guddi mu xool ba xam sa portable loo ciy seetaan lan la, xool ba xam, xool portable ba xam loo ciy seetaan, xool yenn film ngay seetaan, yooyu yëpp dafa am solo. Dégg nga, jàngal na la waaye mu yar la taxaw yow, ndax itam jàngal rek surtout del def nii, del waxe nii, nga xool téléphone bi, xool ci yenn site ngay dugg. Loolu dañ ko waaye léegi day gis xale boo xam te ni day génn dem Dakar Njaay rek, wala mu génn fii rek ñu woo ko séenée loo ko loo xam te ni ci doomi jullit yow saa dina tukki. Li ci gën a yéeme sax mooy yaram wax danaan bàcc ci biti ba noppi mu seq ak góor ci doomi jullit boo xam te ne nga xam ne lii nii lii doy na waar. Loolu li ko ëpp nag ndaw ñi il faut que ñu defar leen, ndaw ñi il faut que ñu tàggat leen, il faut que ñu bàyyi mbëggeel bu ëpp gi nii def seen doom yi. Su ko defee nag loolu mën a baax, waaye doo jël doom yi rek bàyyi ko noonu muy fital, xamoo ci lu muy dugg, xamoo ci lu muy gont, xamoo ci lu muy doxi. Da nga koy jël nga yar ko, jàngal ko mu ne noonu, ngay teg ko sa wet, dégg nga, di xool ci portable bi muy yor ban film lay seetaan, wala lu muy waxtu wi nga xam ne heure bi nga xam ne mi ngi concentré ci téléphone bi, dinaa ko seet ba xam moom ci lan mooy métier. Yooyu yëpp di ko bàyyi xel. Soo ko defee ne nga gis ci moom loo xamante ni tey ji leer na lii muy def nii kat diine santaane ko, nga tong ko. Comme jamono toll foo xam ne kenn dóoratul, ndax soo dóoree soo ubbee police ñu téye la, nga ne ko ci nekk am droit. Léegi nag xale yi jàng nañ loolu ba fi ne jàpp na ne fi ne kenn wutu mën a yar, nga tong ko mere ko ba ñëpp xam ne mere nga ko. Kon su ko defee itam mu suñu borom mën la cee jàppale. Waaye doo jël doom rek bàyyi noonu rek fital ko noonu rek mu dox. Ndax si bi dafa ne yaa ayyuha sibyaan laa tasta'ilu anil huda wa bil ulumi ista'ilu. Yow ñii ndaw ñi bu leen soxla lu xam-xam. Xam-xam kon ndaw li njëkk ci ndaw mooy na jàng. Dégg xam-xam ci boppam moo war a jiitu ci nit. Soo jàngee suñu borom dimbali la nga am yar, di nga xam fi ngay teg sa tànk. Ndax xam ne xam-xam na loo xam ne ñàkk jàng la. Ndax soo jàngee suñu borom dimbali la nga tegu ci xam-xam, am ko la yar, rabbi ashabika bil himma wala turabbihi bi dars faqat, boole jàng ak tarbiya yooyu mën nga cee mucc. Wala nga gis ku baax nga def ko roy waay. Moo tax mu ne yaa ayyuha sibyaan laa tasta'ilu anil hudaa wa bil ulumi ista'ilu fasta'inu bil hifsi wa tilaawa wajtanibu majalis saxawa. Léegi bu leen soxla xam-xam te moytu jataayu texee yi, ndax jataayu texee yi kat mooy sànq nit ñi, mooy sànq ndaw ñi, mooy da ngay génn doo xam foo war a ko war a àndal, doo xam foo war a dem, doo xam loo war a wax. Da ngay takku ki baax, su yàggee nga baax. Moo tax mu ne wala sim moo man laa yasaalu abida li rabbi ilal huda qayda. Del takkoo ki jaamu Yàlla te takkoo ki nga xam ne lay tàggat jëmale ci yoonu siraatal mustaqim. Soo ko defee mën a mucc. Ndax kat li anna man xadimi cheikhan mursila fa seyxuhu seytaan ay soxla. Sëriñ Tuubaa nee na képp ko amul kilifa seytaan doon sa kilifa. Kon ndaw day wut kilifa, exemple bu rafet ne tey jii kii de bëgg naa koo roy ndax gis naa ne moom kat aw doxinam sell na, rafet na, baax na. Su yàggee nga am lu baax. Waaye nag doo jël dem rek fital, xamoo koy àndal. Léeg-léeg sa xale dina def loxo bi ba réussir ci ba Kenn kenn ko yëg doom. Nga gis xale boo xam ne da ngay taxaw moom, nga gis ko ci télé yi, nga ne waa kii moom kañ la génn ci télé yi, nga xam ne biñ koy proposé ne ko danoo bëgg nga bokk ci série bi, wala boog da ngaa bëgg nga bokk ci lii, war naa mën a am conseil, war naa mën a am baay wala yaay, wala mu am mag, wala mu am rakk. Yooyu ci boppam dafa war a am ci nit. Balaa nga ci def lenn nga dem xool ki nga xam ne tey moo la jege, su fa bàyyi newul yaay nga fa, su fa yaay newul maga nga fa, soo mag newul nijaay nga fa, nga laaj ko ne ko ah man kat dañoo wax ne lii lii lii, su fekkente ne xëy na lii gënul baaxul ci yow, da lay indil maanaam sànq teg jamono, mën na la déet lii kat yi waroo koo def, ndax da ngaa bokk fu baax, tey itam bul fàtte ne doomu jullit nga. Waaye xale yi ñoom seen yoon newul ci loolu. Da ngay gis ni bëgg ngeen image télé nii rek jaral na leen lu ne, jaral na leen fi mu ne nii maanaam sacrifice seen bopp. Suñ la futti ko su na la sumi sa yére yi nga sumi sa yére yi, ànd na góor nga ànd ak góor, jaxasoo ak nangam nga jaxasoo ak nangam.
Jërëjëf.
Loolu itam il faut que ñu bàyyi ci xel.
Loolu dëgg la sëñ Mor, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ci wax ju am solo ji, macha Allah, tegu na ci xam-xam. Sànq yaa ngi woon ci ndaw mi nga xamante ni dafa yor téléphone am, wayjur bi war koo bàyyi xel. Waaye est-ce que dañuy gis jamono ji fi mu toll nii, da ngay gis ndaw loo xamante ni amagul sax 18 ans, wayjur yi ñooy jënd téléphone jox ko. Est-ce que tamit loolu tamit bokk na ci, est-ce que du gàllankoor ci wàllum yar bi nga xamante ni mag ñi daaw ñu ko yare? Est-ce que loolu tamit mënut a indi ay yàqute ci jamono ci ndaw li?
Waaw, loolu indi yàqute, ndax sëriñ bi wax na ko, tubaab yi nga xam ne lañ leen roy bokkunu, ndax sëriñ tubaab bi mu ñëwee li ko Musaa Ka wax ci ndaw yi la liggéey ak mag ñi ñëpp, muy xaside yi da cee tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ngir ndaw lu ko jàng sa boobu mën a sell. Nga xam ne ndaw yi bari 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 bi ñu jëlee xaside yi di ko jàng, am ay njiitu daayira di siyaare ji, am ay kilifa, biñ gisee ci la société bi gën a baax. Ndax soo demee ne bu njëkk da ngay gis na jàng français doy na waar lool, parce que kamboog safara la li ci ëpp ci yenn dégg ni mooy njàng français. Soo amul kilifa, amoo ku la tette, mën ngaa roy tubaab yi, te xam ne tubaab bi ku ko roy dem safara. Al waylu kulul wayli li nasara maskanu ila jahim sara. Sëñ tubaab moo ko wax, mu ne tubaab bi ku la roy mu dem safara. Je mbugalum safara ñeel na ki jéng jëm ci nasaraan yi. Wa man yusaarikum huna fi asihim yakun zalikum xalam fi suhin. Ku bokk ñoom seen tedd nga yi fii am yi ñu am, ëllëg di nga bokk ñoom seen safara sa. Kon ndaw daa am ku muy roy. Kon nag waajur dëgg la mun laa topp fu ne, waaye waajur wax naa ko léegi, yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduhaa naas wal hijaara. Fegalal sa bopp safara, fegal ko saw ñoñ. Saw ñoñ nag mooy koo yilif mi ngi ci. Mooy wax naa ko léegi, mooy xale bi ci boppam. Du ma ne téléphone mën ta ñàkk, ndax sooy jàng mën nañ cee jàng français, mën nañ cee jàng xam-xam. Kon soo leen tere téléphone daa am foo koy teg, ndax téléphone kat fi ne nii njariñ la, ndax mën nga cee dox say soxla. Waaye nga suivre xale bi ci téléphone bi muy nekk guddeeg bëccëg, moom ci lan la nekk. Waaw, ngay bàyyi xel, léeg-léeg nga ne ko àll téléphone bi, waaw, di xool ba xam, di gëstu ci li mu nekk, ak maanaam du téléphone rek, su waxee lu mu war a wax nga xam ne lii mu wax war ko wax, nga corrigé ko, nga mere ko ci, dégg nga. Su waxtu julli jotee nga taxaw ne ko demal julli ji, dégg nga. Su jàng jotee nga ne ko demal jàng, di gëstu te jël sa yitte di ko bàyyi xel lu bare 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 ci waxin, ci jëfin, ci ni muy doxe. Loolu mooy li wér. Waaye doo jël xale rek bàyyi ko fi tërlu ko. Bari nañu yàq ndaw yàqu yu bari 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 moom seen waajur ci boppam ñoo leen seetaan, dégg nga. Ndax da ngaa bëgg sa doom, nabbee ko ba lépp lu ko neex neex na la. Alxuraan nag dañoo àtte, yaa ayyuhal lazina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillahi wa man yafal zalika fa ulaa'ika xaasiruun. Képp ku jël doom méngale ko diine wala méngale ko alal, da ngay perte. Wax naa ko léegi, ndax la koy jariñ doo ko def ci moom. Walaay, ndax mbëggeel boobu baaxul. Kon na nga rocc, wax naa la kilifa yi mag yi damay bañ a tudd tur ndax lii sib la, waaye bari na ñoo xam te ni tey seeni taaw ñi nga toog fan toog tey doon ay référence àddina bépp di leen roy. Tey ban cay toll seeni baay amoon na barke, waaye da leen a xañoon barke ba. Ban am ñu suba ñi ba jàpp na ñii sax sa baay dalaa bañ, sa baay bëggul nga jege ko, bëggul nga laal oto, bëggul nga laal dara, dalaa bàyyi nga tumuraanke, mu yar la, xamal la àddina. Moo tax bi nga jëlee place am dangaa mat la nga doon, ndax dalaa defar ba nga baax, mu jox la place am, nga jël na doon doxe nga doxe ko ci rafetal, ci baax, ci sell, ci diine, ci référence ba ku ne mën laa roy. Waaye su fekkee dalaa jël bàyyi la ci kër gi, lu la neex rek neex na ko, kon doo doxe noonu. Su fekkee ne dangaa jël mu jël oto jox la, jël alal ji jox la, bàyyi la ngay pasare pasare, foo yendu tey su neex nga fanaan fa la fa ci des lu jëntuwu la, kon doo mel nii. Waaye dalaa dëddu, jël barke bi xañ la ko, nga xam ne am na jamono joo xam te ni force mu dëdd la diir, defar la ba nga baax, ba su ñaanee su dundee ba jóge fi nga mën koo remplacer, remplacement bu njëkk, bu sell, bu rafet. Kon mbëggeel baaxul. Ndaw yi leen yàq lu bare bari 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 mooy mbëggeel bu ëpp ak àndandoo yii ci taax yi, sàngara yi nga xam ne tam dañ koy jëfandikoo, wala zinebar wala cocaïne, yooyu yëpp ay xeeti sàngara yoo xam ne ni ñu ngi koy jëfandikoo te dara wër lu dul àndandoo.
Lu fi ne nii rey ci nit bari na lool. Télé doo seetaan télé, doo toog ñaari fan ñu ne rey bi rey na diw. Ka ko rey soo xoolee ay 13 ans lay am, 14 ans, 17 ans, 20 ans, te yooyu wax dëgg Yàlla doy na waar lool. Yooyu yëpp nag mooy xeeti jëfandikoo yi ñuy jëfandikoo, ñu leen koy jox. Nga bàyyi sa doom ci mbedd mi, xamoo kañ lay xëy, xamoo kañ lay tëri si, xamoo ku muy àndal, xamoo fu muy teg tànkam. Loolu ëllëg ab laaj la. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi.
Macha allah, sëñ Mor, kàddu yi am na solo, macha allah. Comme fi nga jëlee noonu ci wàllum internet rek, parce que internet nekk na loo xam ne jamono ji bari na kumpa trop, ba gone ku ci yor sa téléphone mën ngaa toog fi nga toog di def yéeme yoo xam ne sa papa du yëg, sa yaay du yëg. Maanaam loolu ci yar bee des wala nu mu demee noonu?
Waaw, wàllu internet, waaw, wax naa ko léegi, dañ ciy ñëwaat. Wàllu internet baax na, baaxul, waaye xale lay toll foo xam ne ni xelam xale lay yor. Wax naa ko léegi, lu mu gis rek day foog ne loolu moo baax.